La nuyoo ba ñu fàttali ñu tur beeg sant bi.
Tur beeg sant bi, Sensei Yatma Lo.
Sëñ Sey Yatma Lo, dañ doon la laajte rek témoignage yi nga mën a def ci Kamité Aïdara, ñu gën koo xam ci Guin Thieuss, doon liggéey ak yéen fii ci RTS.
En tout cas, xam naa si leen de. Tey bi ma déggee nouvelle bi ci Kenkeliba, damay faral di wax ma ne xam nga ñu ne la diw génn àddina, di diw dee na, da day yoo xam ne man dama koy préparer ba du bugguma dara di ma bett. Mais bii moom bett na ma parce que léeg-léeg ma wax ak moom si Facebook, te ba ma ko xamee ak léegi ak li ma doon def fii RTS, di ko def ak Gabi, ñuy def seen rap, mais c'était extraordinaire. Dama ko daan wax, c'est-à-dire générosité bi nekkoon si Guin Thieuss. Dama ne ko: lan mooy Guin Thieuss? Loolu laa ko jëkk a laaj, mu expliqué ma ko. Bi ma ko expliqué, ma ne: ah bon, d'accord. Mais ki gën a tax ma koy bàyyi xel mooy sama doom bu jigéen bu nekk États-Unis, Adja. Adja boobu, elle avait 2 ans, 2 ans et demi. Guin Thieuss bu musaan def bande annonce à la télé, da ko daan terminer naan bra. Xam nga, alors xam nga xale bu gisee yu mel noonu da koy xale day toog di seetaan, day seetaan télé, di ko xool ni bi seeg bu Guin Thieuss ne te Adja daawul reetaan, da daan toog ne patt nii rek. Mais bu jën Guin Thieuss ne wax ba see daan ne bra rek, mu ne: papa, papa wax na bra. Alors ba ni mu nekkee mag, elle fait médecine actuellement aux États-Unis, mais du fàtte loolu. Ba pare nag di ñëw sama dojo. Man dafa taxoon, c'est-à-dire fi mu dëkkoon Sacré-Cœur, day ñëw sama dojo, ñëw waxtaan, bu paree dem na. Nekk nit koo xam ne fit daf ko amoon, fit ci liggéey, bëgg liggéey, gëm liggéey, parce que dafa nekk koo xam ne bu mu nekkee RTS ak li mu jafe-jafe yu amoon RTS yëpp da ko daan wax. Looloo taxoon mu dem. Mais à chaque fois bu may def direct sur Facebook wala yooyu, daf siy dugg, bokk ci direct bi, c'est-à-dire on était en contact. Ba ma dégg ko Londres muy jàng alxuraan, di jàng ay saar yoo xam ne mosu ko woon jàng. Ma gis mu ne feebar na ba wér, gars yi di wax nañ ko lu ne, mais mbaax gi nekk ci gone googu jéggi na dayoo parce que il était généreux, da daan maye, da maye. Xam nga, maye du jël xaalis joxe, du jël xaalis di maye, déedéet. Mais le sourire ak conseil ak waxtaan ak loo bëgg mu defal la ko, loolu moo doon Guin Thieuss. Ñu bëri actuellement nekk Sénégal, ñu bëri moo leen jàppale. Kon génn àddina Guin Thieuss, man nee naa la bi ma ko déggee tey ci fajar ci émission Kenkeliba, ça m'a fait un choc. Di ñaan, xam nga nag ko xas génn àddina moom, ñaan rek. Waaw, da ñaan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ñaanal ko Yàlla xaare ko àjjana firdaws, àjjana yi gën a kawe. Waaw, di massawu sa grande sœur qui était là, qui est là, Néné Kamité, nga xam ne ay xarit lañ ñoom ñaar fii Gibraltar. Vraiment di massawu tous les artistes musiciens ñëpp. Da daan dem festival de Cannes, bu ñëwee sol costume nœud papillon di te yooyu yëpp il le faisait pour la RTS. Vraiment, on a perdu quelqu'un de génial, on a perdu un homme d'une intégrité légendaire. Dafa nekkoon koo xam ne vraiment lu ma si lu ma wax rek am na lu may bàyyi, te xam naa li may wax ni ñu bëri wax nañ ko. Voilà, dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaaral ko àjjana firdaws, parce que foofu la ñu mujjee. Yàlla dafa jëkk a créer dee, soo ko indi dund. Kon dañ koy ñaanal Yàlla yërëm ko, baal koy bàkkaaram, jéggal ko, xaaral ko àjjana firdaws. Xam naa ne Londres tey moom tas na moom.
Parce que ñi mu doon nekkal ak tubaab yi doon nekkal lépp di leen jàngal alxuraan, ñooñu am nañu lu leen naqari. Loolu rek laa amoon ci lu may wax ci Guin Thieuss. Jërëjëf.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokki internet Sans Limite, di site de référence, di leen nuyu ñoom ñëpp. Donc ni nga ko waxee noonu la, tey ñu xëyee xibaar bu tiis depuis démb ci guddi. Guin Thieuss nekkoon sunu collègue, ah, nekkoon sunu xarit, nekkoon itamit fierté ci wàllu culture sénégalaise, doon représenté Sénégal partout dans le monde. Donc yemuloon rek ci animation, daan na côtoyer également ay grands artistes de nom. Donc on se rappelle de ce fameux émission Hip Hop Selecta à l'époque. Donc temps yi muy def Hip Hop Selecta, man maa ngi doon def Musicolor. Donc ñu nekk woon ci télé bi di doxal. Mu nekkoon nit ku baax, nit koo xamante ne macha Allah, donc musul changé. Moo tax bu ñu déggee nouvelle bu naqari boobu rek, xol yëpp a tooy. Sénégal ñëpp ko jooy, ñëpp ko statut, ñëpp am mbetteel. Waaye nag mbiru Yàlla sunu borom la, dañ koy delloowaat Yàlla sunu borom, di ko ñaanal, di ko jaale toute sa famille.
Guin Thieuss nekkoon fii ak yéen, est-ce que mën nañoo xam laata ak balaa muy dem fële na la ci biti réew, kañ ngeen gëjoon gisee, wala maanaam kañ ngeen gëjoon wax yéen ñaar yi tamit, ndax bi ngeen gëjoon gisee ab maanaam li nga xamante ne mooy ab feebar wala leneen, wax na la ko ci moom wala gis nga changement ci moom?
Bon, Guin Thieuss gëj nañ gisee à vrai dire, parce que moom gëj na Sénégal, mu ngi dund ca Angleterre. Donc fa lay def vie am. Waaye nag feebaram yëgoon nañ ko ñun ñëpp, ah, comme daan na ci wax de temps en temps. Donc opération la, donc jëkkoon na ko def mu réussir, mu def mu rechuté, mu defaat ko. Donc Yàlla moom ko ci, comme ni ma ko waxee sànq, mbiru Yàlla sunu boroom la. Waaye nag dañuy déggante mag moom, parce que bu ñu gëjee déggante mën naa ne yàggul. Daanaka chaque vendredi daf may envoyé message, comme message yu Juma Mubarak. Donc des fois ñu waxtaan. Man sax du jaar sama tur, Papa Ndiak la may woowe, parce que li ko waral moo may ndeysaan en 2010 dama am sama taaw bu jigéen, mu ne ma léegi nekkatoo sunu morom quoi, léegi papa laa lay woowe, tu es devenu papa. Boobu tey ça fait 14 ans, bientôt 15 ans, papa la may woowee, Papa Ndiak. Su ma ne doo bàyyi loolu ba léegi, mu ne ma non non, Papa Ndiak laa lay woowee, parce que dañu nekkoon woon fi nekk ay jeunes, nga njëkk ñu am jabar, njëkk ñu am doom. Donc loolu jàpp naa ko ci moom pour wane sunu relation. Gëj nañ dëggante nag à vrai dire tuuti, mais bon, pas trop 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 trop. En tout cas sunu xarit la woon, sunu nit la woon, donc sunu collègue la woon fii ci kër gi, la maison. Vraiment am nañ naqar daal.
Yenn kàddu ngay tàggatoo?
Xanaa rek delloo xel yi ci sunu boroom, ñu xam ne àdduna dara saxu fi, tout est éphémère. Donc bakkan bu ñam dund di nga mës a ñam dee, te dee amul ndaw, amul mag, ñëppay faatu, te à tout moment mën na ñëw. Ñu delloo xel yi ci Yàlla rek, di ñaan Yàlla may ñu jiitu yëpp aljana firdawsi ci barke weeru koor gi. Ñu fi des, Yàlla bàyyi ñu ko sunu bakkan, Yàlla guddal sunu fan, ñu mën di leen ñaanal ba bu ñu leen di fekk, incha Allah rabbi. Donc àdduna amul solo, xol yëpp tooy na. En tout cas loolu laa amoon li may tëjee, di leen jaajëfal yéen tamit ci déplacement bi, parce que ñu koy rafetlu, ñoom ngeen fi def vraiment liggéey bu am solo ngir am ay taataan, ay témoignages ak ay xalaat yu rafet ngir ay seede jëm ci jëmm jooju jóge fi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Maa ngi tudd Cheikh Sadbou Gaye, réalisateur la biir RTS.
Ok, Cheikh Sadbou Gueye, ñu bëggoon a am quelques témoignages ci ki nga xam ne mooy Kamité Aïdara, ñu gën koo xam ci Guin Thieuss, ginnaaw bi nga xamee ne jot ngaa liggéey ak moom.
Waaw, Kamité Aïdara, ñu koy woowee Guin Thieuss, c'était kii la woon daal, animateur bu extraordinaire. Ba pare mu doon nit koo xam tamit nit ku baax, foo ko fekk kaf foo ree, yaa ngi dégg. Ba pare tamit mu nekk koo xam ne boo ko xool ci réseaux sociaux aussi, ci ngay comprendre ni que du casquette yooyu kese la am. C'était un homme boo xam ne aussi tamit dafa doon yëngu trop ci wàllu diine bi. Waaw, donc fu mu toll nii du Sénégal yëpp ñàkk. Waaw, c'est extrêmement douloureux, voilà, d'autant plus que nouvelle bi ça a surpris, waaw, presque tous les Sénégalais. Voilà quoi, on n'a même pas les mots pour décrire ce que nous ressentons actuellement, voilà.
Ginnaaw ba nga xamee ne yaa ngi doon liggéey ak moom, temps bi ngeen doon def yéen ñaar, lan moo la gënoon marqué ci moom ak lan yan comportement la doon am yoo xamante ne yow boo ko gisee ci moom day dalal sa xel?
Waaw, Guin Thieuss nekkoon na koo xam ne malgré popularité am ak mën liggéeyam, Ak disponibilité bi mu am ci def liñ ko li nga xam ne loolu la war a def. Dafa nekkoon koo xam ne dafa humble. Xam nga loolu dafa important. Donc maanaam li tubaab di wax rek, il n'avait pas la grosse tête, ce qui fait que bon, il se laissait diriger. Waaw, te loolu dafa doon benn marque boo xam ne dafa important ci wàllu liggéey. Bon, il était à l'écoute. Loo ko wax da koy def. Boo ko critiquer aussi, dina comprendre li nga wax, du ci mer. Voilà, donc c'était quelqu'un boo xam ne neexoon, dafa neexoon liggéeyal. Waaw, kàddu gu mujj mooy di ko jaale d'abord seen famille, la famille Kamité, di ko jaale aussi waa RTS parce que suñu famille la bokk, di ko jaale aussi sénégalais yëpp ak le monde entier, parce que Guin Thieuss, boo ko xoolee, du woon Sénégal kese la nekkoon. Donc il était connu à travers le monde.
Bett nañu ba dem daal. Man daal léegi laa taal nii sama téléphone rek daal di ko ci gis. Li mu mën a wax ci moom daal mooy nit ku baax la woon, waaw, animateur bu am solo la woon, ku bëgg culture la woon, mais également ku bëgg alxuraan la woon. Dañ daan nekk ci ay débat yu demee noonu, mais ku bëgg diine la woon. Waaw, man bi ma ñëwee RTS fii laa ko fekk. Waaw, comme man lañ dénk bande annonce yi nag, ñoom moom ak Gabi ñu daan def benn émission bu ñu daan tuddee Hip Hop Selecta. Benn émission rap la woon, ñoom ñaar ñoo ko doon def quoi. Émission bu neex sax. Léegi man maa leen daan defal seen bande annonce yi. À chaque fois daf may tooñ: "Mais tonton Mass, da nga may defal benn bande annonce bu une heure de temps." Ma ne ko: "Mais xanaa bande annonce bi moom mooy gën a gudd émission bi." Mu nekk waa ju baax boo xamante ne bii vraiment bett nañu ba dem. Man daal dama tiit sax, dama ñëw doon xool sama téléphone rek, ma gis ko, tourné laaj Ablaye Diop, ma ne ko: "Mais yow, lii kañ la?" Mu ne ma: "Effectivement am na quoi." Donc ñun kay li ñu koy ñaanal mooy Yàlla na ko Yàlla xare aljana, yaatal bàmmeel, def ci yéen rek leer, parce que ku bëggoon alxuraan la tamit, ku bëgg culture, musul changé, musul changé. Wax dëgg Yàlla, maa ngi koy jàlle mbokkam yëpp, di ko ñaane jàlle magam, parce que grande sœur am également sama collègue la nekk fii, muy Nene Kamité. Waaw, muy petit frère am. Maa ngi koy jàlle Nene, di ko ñaan, di ko jaale waa RTS yëpp, parce que ni mu mel ak man la mel ak waa RTS yëpp. Waaw, xam naa am ñoo xam ne bu leen fi fekkoon sax dinañ gën a développé, mais ku nekk aussi mën nga wax li nga séq ak moom.